Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum yéen ñi bàyyi xel Mbacke Kadior TV, fu ci waay mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu di la ziare, di leen jottali xibaar bi bàyyi ko Touba Guy Mbind. Serigne Modou Aïssa Mbacke Ibnu Serigne Amar Fall Mbacke Ibnu Serigne Mouhamadou Bara xam le ne képp koo xam ne tey ci guddi wala suba dem nga ziare ji barabu Serigne Sidi Mokhtar, say aajo dina faju. Loolu yi Serigne Modou Aïssa Mbacke moom Serigne Amar Fall Mbacke moom Serigne Bara moo ko xamle na tey ci guddi wala suba képp ku dem ziare ji barabu Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, say aajo dina faju. Tey ji talaata le 2 novembre 2021, Mbacke Kadior TV.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wutee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.